Woote bi, ndaje bi mooy rek indi ay clarification, mais également indi ay tontu à la hauteur, maanaam ci dayoo bi nga xamante ni moom la, maanaam nit ku bon boobu nga xamante ni jàpp nañu ni sax à la limite nañu ñu ko baal ci kàddu yi, ab doomu xeram la. Parce que doomu xeram mooy koo xamante ni xamuñu ndeyam, xamuñu baayam. Boo xamadee nag ba Sénégal sa xamadi yegg fenn fii, dañuy jàpp ni xëy na say wajur ñoo la yarul, mais ay wajur yu yarul mënuñu yar doom. Parce que boo demee ba tiim koo xamante ni maanaam nit ñi dañuy jàpp ni tey jii nitu Yàlla la, muy le président Moustapha Niasse, am diine, am ngor, am sutura, bëgg réewam te di ko wane, nga mën a taxaw tey di ko lim ci ñi nga xamante ne maanaam dañuy dugg ci liggéeyu ngóor jigéen yooyu. Daan nañ wax na wax waa réew mi moom ci lan la nekk, lan la ko génne ci salle de classe yi. Doomu jàmbur ji mu biiral ba ñu génnee ko ci salle de classe yi, na ko wax. Te maa ko wax man, bu ko weddee na ma plainte, ma wax ko gone gi fi mu dëkk, waxu këram. Comme nag ay waajuram yaruñu ko, juruñu ko ci farata, juruñu ko ci sunna, moo tax mu war a mën a taxaw tey di jàkkaarloog président Moustapha Niasse di ko wax yooyu tuuma. Li ñu ci gën a metti nag ñun muy dëkk muy clarification moo dañu jël l'opinion publique, maanaam le Sénégal, en témoin, parce que amul benn organisation de la société civile aujourd'hui wala les droits de l'homme yi fi nekk aujourd'hui guddeeg bëccëg di kaas yu taxaw maanaam tem ci loolu. Président Moustapha Niasse nag di xeex ku mënta fayu. Lii lay indi mooy njabootam dañuy jóg taxaw, parce que dafa am njaboot, dafa am ay doom, am ay njabootu politique yoo xamante ni moo leen yar, lu ñu xam ak lu ñu man ci la moom moo leen ko defal. Soo taxawee di wax loolu ci ñoom nag, da nga am ñu la tontu. May wax Dame Mbodj nag di xamante ne parce que Pikine Ouest la dëkk, fa mu nekk biir Limamoulaye di jàngale, ci département de Pikine la nekk di taxawaalu sax laay wax, parce que jàngale wu day taxawaalu rek. Dame Mbodj moom lambar lambar googu muy wax moom moo koy def, parce que télévision bu leen ko taxaw di xas njëkk a saaga nit ñi. Loolu du politique. Te nag dañu jël opinion publique bi en témoin. Lii mu def nii du seddee noonu ci moom, na ko bir ni du seddee noonu ci moom.
Menace la wala avertissement?
Mais na ko jëlee nu ko neexee, na ko jël façon bu ko neexee ak nu mu ko xalaatee na ko ni jëlee. Man maay wax ak moom. Li mu wax nii dina ko regretter bëccëgu ndar kam, parce que da ko tegul fenn. Du war ma ci réew mi ngay toog ak kilifa di ko wax naka su dul noonu, ci nag ci loo xamante ni ay feni kese la, ay sos yi kese la. Moom lu mu def ci réew mi ñun xam nañ ko, cofeelam ak bëgg-bëggam gi mu am ci tuut tànk yi xam nañ ko. Ba mu ñu wax loolu, te li ma koy wax nii nag, bu amee lenn lu ko ci naqari rek na ma porter plainte. Man Ahmed Diagne maa ko wax loolu, te da ko def, te bu ko weddee ma indil ko ay preuve. Dinañ ko topp nag ba fa mbaxana doone benn. Te jàpp naa ni sax man ci sama xalaat man, le procureur de la République waroon na se autosaisir ci lii, parce que Moustapha Niasse du n'importe qui. Juróom benn député yooyu muy lim du ñu n'importe qui. Assemblée nationale ñaata député fa nekk? Nga lim rek juróom benn député comme ça, maanaam député yi ñoom ñëpp sax dañu toog ni cell, mel ni kenn du ci ñoom. Te ñoom dañu war a yëngu, mu député opposition comme député pouvoir, parce que jàpp naa ne ña nekk Assemblée nationale, muy député pouvoir comme député opposition, ay Sénégalais lañu yu am njaboot, am ay doom, di servir la nation du Sénégal. Waruñu may benn doomu réew mi, quelque su boor boo mën a fi suteewu, di jël ay tuuma di ko teg ci ñoom noonu ci après ñu ni politique la. Loolu mooy politique? Ça n'a rien à voir avec la politique. Réew mi foog nga mën a saaga baa nga mën a wax lu ñaaw pour ñu mën la dégg micro yi. Te loolu nag yéen la presse da ngeen ci am une responsabilité, da ngeen ci am une responsabilité. Dame Mbodj kan la? Lan la représenté ci réew mi? Lan la tekki ci réew mi ba ko war a mën a télévision bu ci nekk mu lambar lambar yi comme ni muy waxee, ñu dégg ko micro muy saaga nit ñi? Loolu nag dañu jël les Sénégalais en témoin, parce que Moustapha Niasse dafa bokk ci ñi nga xamante ni mënuñoo fayu te warut a fayu, puisque kilifa la, dafa am ci niveau bu mu toll. Booy dóor nag ku mënta fayu, li luy jur mooy njabootam duñu jóg, te jóg nañu taxaw temm ci loolu. Lii moom dana dakk tey, muy Dame Mbodj, muy Massamba, muy Mademba, ku ci dalati ci kaw Moustapha Niasse dinañ ko defante ak yow ba mu saf. Su yoon deful liggéeyam, ñu def suñu liggéey ñun. Loolu nag mënul woon ñàkk bañ am. Dañu bëgg nag avertir les Sénégalais pour leur faire comprendre que en tout cas ñi war a wax ak moom nañu wax ak moom, parce que lii mu def nii dina ko rëcc ko bëccëgu ndar kam. Mu bëgg ko def ko ci bànneexam, mu naqari ko, dina ko def ci beneen façon. Nu mu ko mën a jëlee nag na ko jëlee, parce que man maay wax ak moom te on se connaît très bien, xam na ma.